Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Jili, ñu ngi lay ziar de. Sëriñ Bay Jaxate moom nga tudd de, li mu way ci Sëñ Tuubaa ci olof, way na lu xaw a jege loolu Sëñ Tuubaa ci arab. Waaw, wax nañu sax li mu way Sëñ Tuubaa ci arab, ku ko dajale woon dana xaw a toll ne kaamil. Moo wax li may bëgg a wax, Sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu: yaa man isaa raama abdun matahu xajasa amma yarumu jasaaka allahu xayra xayra jasa. Yaay yow mi nga xam ne bu ab jaam sàkkoo tagg la, dana lottu ca la muy sàkku. Yàlla na Yàlla fay la gën gi fay. Innal bayaadiina ahlal xilmi hum xajasu xan mati cheikhi waja un nasra wa rajasa. Nee na ñu weex ñi tey boroom xam-xam, ñoom de lott nañ ci tagg sama sëriñ bi, moo tax indi nañ ay wesar, indi nañ ay rajas, mooy ay way rek. Ama suyuuxu faqad saaru mawaatinahu lawlaahu fadlu ilahil xarsi ma barasa. Sëriñ sa nag ñoom ñëw nañ siyaar si ay barabam, bu du toon moom sama sëriñ bii, ngëneelu Yàlla gi du feeñ. Fa muntaha awliya illahi awwaluhu hada al xadimu xadimun waaduhu najasa. Nee na fa waliwu Yàlla yi yam, seen daytalu waliwu Yàlla yi fañ yem, foofu mooy tàmbaliwaayu liggéeyaakatu yonent bii nga xam ne moom kat liggéeyaakoon la boo xam ne lam digga woon yëpp def na ko. Mu ne jaaltu xamsata abyaatin hadiyatakum mini taqabal jasaaka allahu xayra jasa. Nee na lii juróomi bayit la, maa ko def sa hadiya yow Sëñ Tuubaa, nangu ko ci man. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla fay la gën gi fay. Waxaat na ñeneen yeneen ñaari bayit ci Sëñ Tuubaa. Nee na minni salaamun ila man kulluhu xasanu atxal baraaya allati fi kaffihi thamanu fa laysa mujibuhu illa li alimahu bi anna xalbiya, illa li alimahu bi anna xalbiya raadin anhu wal badanu. Nee daal ab nuyoo jóge na ci man jëm ci ki nga xam ne léppam dafa rafet. Kooku nga xam ne léppam dafa rafet nag, te ab nuyoo jóge ci man jëm ci moom, kooku mooy ki gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi, nga xam ne jamono mi ngi ci tenqam. Nee nag dara warulul lii lu dul ma xamal la ne man sama xol gërëm na la, sama yaram gërëm na la. Allahu akbar. Loolu waxi Sëñ Bay Jaxate la. Nee na xal bii wa maali wa ahli fi yadayka ila yawmi alqiyaamati yaa xawsal bariyaati. Sama xol, sama alal, sama waa kër mi ngi sa loxo yow Sëñ Tuubaa ba yawmal qiyaam, yow mi nga xam ne nag yaay xettali mi ndefi. Ana wa ahli fajxan la maxan abada fii jay bi nafsika fil maadi uhil aati. Man ak sama waa kër def ñu ba faaw ci sa jiba, ci lu weesu ak ci luy ñëw. Jasaaka anna jasaan faaxa kulla jasaa man jaada bil musaa fadlan bi ayaati. Yàlla na Yàlla fay la fay koo xam ne dana fay gépp fay, Yàlla mi nga xam ne moo jox Moustapha ci ngëneel ay ayaat, muy ayatul Quran. Salla alayhi ilahun anta taabuduhu ibadatan dunaha kullul ibadat. Moustapha moom nag yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla moom nga xam ne yow Sëñ Tuubaa yaa ngi koy jaamu jaamu goo xam ni kawe na mboolem jaamu Yàlla yépp. Allahu akbar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. As-Samadiyya maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Daa mel ne Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacke laa fekk ci bunt bi, maa ngi koy nuyu di ko siyaar ak Sëriñ Mamour Bousso. Waaye ñi ngi nuyu ñëpp rek, ñi ci biir daara ji yëpp, góor ak jigéen, mag ndaw, di beral nuyoo kilifa yëpp it nag, te di ci jiital Sëriñ Abdou Samad, di teg nuyoo bi ci loxoy Sëriñ Sàmm mu jot ñu ko mboolem waa daara ji. Di bëgg lool nag ci yi fi jot a jaar, am na solo lool. Te it gis naa ne man de personnellement daf may dolli ak bëgg ak pësteef ci sëriñ bi yi ñuy nettali nii lu am solo la. Tey nag damay nettali ñaar yoo xam ne nii, benn bi maa ngi ko déggee ci koo xam ne da koo déggee ci Sëriñ Mbàkke Jaxate. Mu ne dafa amoon njaarim benn commandant bu fa nekkoon, bis mu Soxla sëñ bi ñëw, mel ne nag dafa ànd ak dawkat, commandant bi ànd ak dawkat, mel ne dawkat bi nag di mbaw di fipp, mel ne lu bëgg a jëm ci sëñ bi. Ba ci yàgg commandant bi di ko téye, sëñ bi ne ko bàyyi ko, mu bàyyi ko. Xaj bi dox tuuti ba am diggam ak sëñ bi am distance, ak siwul ci sëñ bi, waaye diggante seen diggante am na distance. Xaj bi ba foofu toog na ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne lépp lu Yàlla bind, nit rek, nit rek moo ma ci ñeme, te la ko waral mooy nuróo gi ma nuróog ñoom bind. Allahu akbar. Lépp lu Yàlla bind, nit rek moo ma ci ñeme, te la ko waral mooy nuróo gi ma nuróog ñoom bind. Waaw, loolu de jëlee naa ko ci ku ko jëlee ci Sëriñ Mbàkke Jaxate. Te Sëriñ Mbàkke Jaxate moom 15 at yi sëñ bi def njaareem, bari na lu mu ci xam lool. Waaw, bari na lu mu ci xam lool te maîtriser ko. Waaw, xam nga sax bu sëñ bi daan bi ci topp, maa ngi ko déggee ci Sëriñ Abdullahi Jaxate, mu wax ne waliw sëñ Tuubaa fonk moo ko nettali ne sëñ bi da doon julli tàkkusaan ci njaareem ba ca sujjóot bu mujj ba, sëñ bi yàgg ci sujjóot ba lool, yàggaay boo xam ne ëpp na. Waaye nag bi sëñ bi di siggi ca sujjóot ba, mel ne lu xaw a muñ. Bim sëlmalee nag, mel ne daal dane mag ñi: ah, xanaa sama sujjóot bu yàgg bi jaaxal na leen ak muñ gi ma muñ. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne sun borom laa doon déeyaaleel ci sujjóot bi, neexaayu sujjóot déeyaale bi moo tax ma yeex a siggi. Daal ne bokk na ca la ma sama borom may ci biir déeyaale boobu, nee na ma sab taalibe fu mu faatoo danañ ko indi Tuubaa. Daal may jox nag, nee na daal koy jox ak ngawarka, na ko ngawarka mi ngi nii, wutal ci say ñoñ ku mën a féetewoo loolu. Sëñ Ablaye Jaxate nee na ki ko nette nee na ko fekkoon na sëñ Siréloo faatu ba nekk ci armeelu njaareem yi, ñu denc ko fa. Waaye nee na sëñ Siréloo moo xaacu ci bàmmeelam, def noonu murid di def, xaacu ci bàmmeelam, def noonu murid def bu ñu bëggee wuti sëñ Tuubaa, ne ko loolu mën naa ko. Waaw, lii de dégg naa ko sëñ Ablaye Jaxate. Sëñ Tuubaa da doon julli tàkkusaan ba ca sujjóot mujj ba mu yàgg ca lool, bi muy siggi xaw naa muñ. Bi mu waxee noppee ne mag ñi xanaa war ngeen a jaaxle de sujjóot bu yàgg bi ak muñ gi. Ñu ne waaw. Mu ne sama borom laa doon diyaaleel ci sujjóot bii, moo tax neexaayu sujjóot ba, neexaayu diyaale bi moo tax ma yeex a siggi. Bokk na ci la ma sama borom may, fu sama taalibe faatoo ñu indi ko Tuubaa, daal may jox nag nga war ka, ne ma nga war ka gi nag moo leen toxal di indi, wutal ci say ñooñ nag ku mën a féetewoo loolu. Mu ne sëñ Siréloo faatu woon na bañ denc ko ci armée la Njaaréem, noonu la ko sëñ Baay Jaxate waxee, moo xaacu ci bàmmeelam def noonu muri def wuti sëñ Tuubaa, ne ko mën naa ko. Kon nettali bi nettali boo xam ne nii dal na xel lool ci képp ko yaakaar sëñ Tuubaa ne fuñ la mën a denc dinañ la indi Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.